Réew mi ku xëy del muslu tey jàng ayatul kursi yu te dénk Yàlla sa bopp. Amul kuñ fi dul fexeel. Am yaxsuduuna annaasa ala ma aataahum allahu min fadlihi. Yàlla defal na nit teraanga mu am loo amul, nga ni du fi amee. Mais problème bi du yàgg moom, yàgg Yàlla la, parce que Yàllaay dogal. Am ñoo xam ni jël nañ seen àddina yépp def ko mystique. Ñii seen musóor yu ngand yi ngay gis ay gàllaaja na ci biir, ay téere. Ñii dañ la naan sunguf bi booy togg añ def ko ci jox sa jëkkër doo am wujj. Ñii ni la cuuraay bi boo ko taalee bu ko xasee noyyi doo am wujj. Am na ñu mystique bay bëgg a dee, ngoon gi ñuy am wujj da leen a jaaxal. C'est pas possible lan wax. Te boo ñëwee ni da ngay sëy te Yàlla tax, da ngaa sell, sa yoon nekkul ci affaire ñaan, da ngaa yow daal da ngay toppatoo sa borom kër, julli jaamu Yàlla fajar yor sa kurus ne nii, ñu sëf la 40 kilos yi liggéey, booy génn kër gi doo tàggoo. Bul sori sëyu Sénégal, dama lay wax ay secret. Sëyu Sénégal foo mën a dem ci yeneen réew yi, ñu poser la question ni la seen réew Sénégal luy tas sëy yi, ne ko yii ñooy tas sunuy sëy ñun waa Sénégal. Mu ne la ban ak ban, nga ni ko liggéeyante bu metti. Sa wujj mën na laa liggéey, sa goro mën na laa liggéey, ñéppay liggéeyaat. Mu ne la ak ban, la plupart seeni sëy lu koy tas, ne ko liggéeyante. Mu ne la bu ñaareel bi, nga ni ko ay njëkke yu seytaane dañuy tas sëy. Maa la ko wax, li ma la wax xam naa ko. Njëkke bu bëgg parparloo ak clan, kii laay àndal, ànduma ak kii, kii laa bëgg, bëgguma kii. Mais njëkke ku ko bëggloo, ku ko bañ loo, doo dem sëy ji. Sama càmmiñ nag moom buy mais am na jigéen ñoo xam ne yàkkamtewuñ lu dul xew am ci kër gi ban jël kàddu pour mën a sànni taraat jigéen ji sëy ci kër gi. Te dafa am ñoo xam ne seen deret moo nanguwul ku leen coloniser. Ànduñoo ak yow àndu Yàlla, àndu intérêt. Kiy sëy ci kër gi di leen may xaalis, bu amee jeesneer ñaw ci may leen 2 mètres yi ñu kupp sol, ki leen di abal seeni dàll ak seeni gerefaas, ñuy dugg seen néeg di taal clim beeg di seetaan ci télé bi, kooku la ñuy tagg parce que am nañu ay intérêt ci moom. Réew mi xaalis a ko yàq ak intérêt. Ku ñu amul ci yow intérêt duñ la gërëm. Booy sëy, sa yaayu goro bu la santee wala sa yaayu jëkkër su la tegee lu la naqari, muñ ko te jàppee ko sa yaay. Sa baayu jëkkër bu la defee lu la naqari, muñ ko te jàppee ko sa baay. Mais njëkke, njëkke mooy lan? Waa ñun la njëkke yi ku la ko laaj. Xam nga ñun njëkke yi nag sunu doo dem nga bayi dugub. Sëyu Sénégal yépp bu ci njëkke yi génnoon, divorce du am, problème du am. Lu fi yàqu ñoo ko yàq. Làkkuma tukulóor, olof laay wax. Njëkke yi ci kër yi, am na ci njëkke yoo xam ni du njëkke yépp, am na njëkke yu baax. Est-ce que xam nga ni am na njëkke yoo xam ni lu nar a yàqu ñoo koy defaraat ci suuf te kenn du xam? Am na njëkke yoo xam ni ànd ak seen jabaru càmmiñ moo leen gënal ànd ak seen càmmiñ ngir defar. Am na njëkke yoo xam ni boo feebaree ñoo lay yóbbu hôpital. Am na njëkke yoo xam ni bu nu xëyee ci lan nga nekk la ñuy xool. Am na njëkke yoo xam ni lu la toogloo ci sa sëy lañ lay wax. Am na njëkke yoo xam ni lu baax lañ lay digal.